Ahousu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel ci biir réewum Sénégal ak bitim réew, ñi ngi amati mbégte ci di ànd ak yéen, waaye di leen nuyu nag, di leen ziar, di leen gërëm, di rafetloo te ànd ngeen di ànd ak ñun. Ñu ñëw ak yéen nag ci jataay boo xam ne nii mën nañu ko tuddee sax al académia, bokk ci jataay yi nga xam ne dañu leen koy jagleel ci alazhartouba.com, di waxtaan ci lépp loo xamante ne bii day jariñ, waaye ñu jublu ci itam luy jàngale ak luy yeete. Ni ki loolu nag, tey ji ñu ànd ak koo xam ne nii ñu ngi koy wax Cheikh Omar Bamba Diop, di koo xam ne xëy na dootuñu leen ko présenté ndax am na fi ay jaar-jaar fii, waaye ci biir réewum Sénégal, waaye rawatina ci suñu barab bi. Waaye ñu tànn ci poñ boo xam ne nii xam-xam màcc na jëm ci fànn googule, ñu fas yéene ci waxtaan ngir gindi ci askan wi. Loolu rek lañ ci jublu, muy baatub asraar. Lan la? Ndax dafa am fànn yu ñu ko war a jëfandikoo ak yu ñu ko war a jëfandikoo? Lan tam moo aju ci biir? Nan lañ ko mën a defee ba méngaloo diine? Te itam gis nañ ne bëri na ay yàqu-yàqu yoo xamante ne mi ngi koy jur ci biir jamono bi. Loolu bokk na ci li nga xamante ni war naa tax ñu waxtaanee ko ngir gindente ci, ndax itam xëy na am na fànn goo xamante ni boo ko ni jëfandikoo, wala am na yëngu-yëngu yoo xamante ni ñi koy amal mën nañ leen jàppee sax kon ay jibar, te loolu bokk na ci li nga xamante ni dëppoowut ak diine. Lu ci mën di am, kon tey dañu koy bàyyi moom mu nuyoo nag, ñu soog a dugg ci poñ yi nga xamante ne bii war nañu ko faram-fàcce.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammad almusamma bi madinati al ilm alladi unzila aydan wa ma utitum min al ilmi illa qalila. Summa salaatu wasalaamu ala alihi wa sahbihi wa qadimihi bukratan wa asila. Ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di fësal suñu mbégte ci amaat jotaay ak alazhartouba.com, muy bërëb boo xamante ne miin nañ fi di waxtaan ak nit ñi. Waaye ñuy ubbee suñuy kàddu rek ñaanal Cheikh Sidi Al Muxtaar mi nga xamante ne mooy suñu kilifa, mu yàgg fi lool te wér, te booleem sumb yu mag yi mu sumbal Serigne Touba mu àggale ko. Di dellu it di ñaanal Serigne Cheikh Khady mi nga xamante ne mooy xalifa Cheikh Ibrahim, mi nga xamante ne du ñu jóg di wax ne mooy suñu bunt ci Serigne Touba. Yàlla sàmm ko te aar ko te àggale ay mébétam. Ak suñu kilifa, suñu wayjur Serigne Cheikh Fati Fall, ak Serigne Mat Diop mi nga xamante ne moo toogee jotaay Cheikh Abdoulaye Diop, mi nga xamante ne parce que ak góorgóorloo moo tax ñun tey ñu bokk ci waa kër Cheikhul Khadim. Jërëjëf sëñ Mor.
Waaw, jërëjëf Cheikh bi. Gannaaw bu ñu la gërëmee ci teew tey fii ci jataay bi, ndax niñ koy faral di waxee, yitte yi saa su ne day bari ak gàllankoor yi, waaye yenn saa yi ñu yittewoo la tamit nga teew, yaakaar naa loolu cër bu rëy la. Ñu ngi la ci gërëm bu baax a baax, di rafetlu sa teewaay fii. Tey ji nag ñu fas yéene dugg ci poñ boo xam ne nii xëy na am na sax fànn yoo xam ne jotoon nañ la ci seq ak yow ay laaj ak tontu, waaye tey nag ñu bëgg a gën a xóotal rek. Dëgg-dëgg danañ ñëw ci mbirum asraar, ndax bëri na ñoo xam ne tey ji ñoo ngi yëngu, ñu jàpp ne xëy na ca la ñu nekk, wala xëy na nañ cay yëngoo, xëy na sax ci leneen la ñu nekk, waaye xëy na nit ñi ñàkk a gindiku guñ ci ñàkk gindiku xëy na tax na ñu fekk si leen ci. Waaye tamit ana yan ñoo ko composé, bu ñu ko sañoon wax ci baatu tubaab. Danañ ñëw itam ci biir yi nga xamante ni dafa aju ci biir, ndax yenn saa yi nga dégg ñu naan lii xaatim la, lii nangam, jubluñ ci sax xëy na jàngale, waaye dañ cey jublu rek ngir yeete ana lan moo ko waral. Waaye ñu njëkk a ñëw dëgg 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 ci baatu asraar boobu nga saraa ko.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Mor. Li ma koy faral di waxee, yaakaar naa leeroon naa ko ci jotaay bi fi njëkk am. Asraar baatu arab la boo xamante ne li muy tekki maanaam mooy jamaa sirru, mooy plurielu baat bi tekki secret. Le secret mooy al asraar.
Waaw.
Muy loo xamante ne lu doy waar la. Ndax boo xasee ba ne les secrets rek, déjà kon day wax ne am na ñu ko war a xam ak ñu ko war a xam.
Waaw, mbir yu nëbbu la woon.
Am na ñoo xamante ne ñoom ñoo am, ñoom la Yàlla baaxee ñu xam ko ak ñu ko xamul. Ndax su ci ñëpp jotoon, kon duutu tudd, duutu doon secret. May faral di wax ne nag dafa am ay côté yu bari yu ko composé. Bokk na ci Les beneen côté bi nga xamante ne moom la ñuy wooye maarifa, la gnose, maanaam xam-xam bi nga xamante ne mooy jàngal doomu aadama naka lay tàggate ruuxam ba mu am ngërëmal Yàlla. Loolu phase la ci. Waaye tey jii dafa mel ni ci ni nga dikkee, maanaam mooy li nga bëgg ñu gën koo leeral, mooy asraar ci entendement bi nga xamante ne moom la ko nit ñi amee fii ci réew mi, ak ni nga xamante ne moom la présenté ci ay aspect. Kon day aajowoo ki nga xamante ne rek mooy déglu, mu xam ne tout d'abord, maanaam bu ne asraar rek, loolu li muy tekki maanaam mooy aspect extérieur bi. Am na aspect intérieur boo xamante ne moom moo ko lal. Aspect intérieur boobee nag, lu bari la te yaatoo yaatoo yaatu. Loolu moom lañ bëggoon a leeral ci ni nga xamante ne moom lañ ci jëfandikoo ci wàllu kii, ba man cee faj aajo, wala ba man cee dimbali nit koo xamante ne day nekk ci loo xamante ne jàppoon na ne solution mënatu caa am, waaye asraar dimbali ko ci.
Léegi wax nga ko léegi, muy loo xamante ne bi siru la. Siru nag buñ ko waxee secret la. Ñu jàpp ne secret kon du loo xam ne ñëpp ci mën a jot.
ñëpp ci am accès,
Ndax bu ko doonatee rek, daanaka bu ci ñëpp jotee rek daanaka doonatul secret, kon lu ñëpp xam la. Kon ndax loolu d'abord bala ñoo dugg ci niñ ko war a téye, est-ce que kon loolu kenn ku nekk war na cee mën a jot?
Déedéet.
Comme ni ko nit ñi yombalee léegi ba nga xamante ne bii Waaw.
kenn ku nekk. Kenn ku nekk mënu cee jot. Waaye kenn ku nekk mën na koo jëriñoo. Xam nga faculté bi nga xamante ne fa la ñuy jàngalee médecine, déewuñu doomi kenn waru caa dugg. Waaye boo ci dugg dina am critères yoo fa yóbbu. Niki noonu it maanaam xam-xam bii ñuy jëfandikoo, néewuñu kenn waru koo xam. Waaye nag du ñëpp la ñor. Te it du bi mu leen ñoree du ñëpp ñoo ko wuti. Bañ ko wutee du ñëpp ñoo ko wute fan ko war a wute. Bañ ko ñëpp wutee fan ko war a wutee, tekkiwul ne ñëpp amee nañ ko dañ ko war a amee. Loolu lépp doon ay critères yoo xamante ne yu mat a bàyyi xel la ci wut gi. Ndax bari na ci loo xamante ne ay xam-xam yu fi yàgg la. Ñu di ko donnante de génération en génération. Benn la ci asraar. Am na ci it loo xamante ne maanaam ilhaamun ilaahi la. Nga xamante ne loolu sa maanaam sa borom moo la ci defal xas. Moom la soob rek mu yenkewel la mbir nga xam ko. Loolee nga wéet ca lool, waaye nag lu ko nit ñi weddi weddi ak lu ñu ko umpale umpale, du tee yow nga am ci sa biir xol certitude ne maanaam loolu lu wér la. C'est que mi ngi mel ne rek sa bopp di metti te ñëpp jàpp na ngay tappale. Ñëpp mën nañoo jàpp na ngay tappale, waaye yow da nga xam ne sa bopp day metti.
Léegi wax nga lu am solo, ndax boo xoolee bu njëkk xëy na ñi ñu ko miine woon mooy ñi nga xam ne ay sëriñ laa ko mën a tudde, moo xam ñu nekk ay seex wala ay nitu Yàlla ñoo xam ne nii dañ ci daan gëstu. Yenn yi tamit xëy na mën nañ ko def ci seeni sët ak yu mel noonu. Bu ma nee seex mooy xëy na maa ngi jégalu ci wax ni ku mel ne yéen ñi nga xam ne seeni kilifa wala ki leen meññ amoon nay jaar-jaar ak ku tedd ki wala am na lu mu liggéeyal suñu borom. Waaye léegi nag dafa mel ne soo gisee mu naqare xàmmee li ci dugg te bokk ci, mooy am na ñoo xam ne dañ cee dugg ngir xëy na wut xaalis. D'abord ban jàngat nga def ci lu mel noonu laataa ñu
Waaw, loolu li ma jàngat bi ma ciy def maanaam mooy corps de métier bu mu mën a doon. Am na lu ñuy wooyee les brebis galeuses. Am na ci seen corps de métier bi journalisme. Am na ci médecins yi. Am na ci militaires yi. Am na fépp. Loolu moom li ma ciy tontu maanaam mooy am na fépp. Waaye nag xam-xam bi moom mi ngi fi. Te it laa yastawil xabis, qul laa yastawil xabiis wa tayibu wala wa ajaba kasratul xabis. Li baax ak caaxaan yi duñ yem mukk, ak donte nag maanaam lu bon li dafa dem ba mëdd it, du tere lu baax la joie yooyu ma ngi ci biir. Loolu amuñu prétention wax ne maanaam kenn ñun la wala boog. Am na sax ñun xam ne ñun moom lañ. Waaye ñun sañ ñoo wax ne moom lañu. Waaye nag loolu terewul. Bu fekkonte ne dañ ne journaliste yu bon yi dañoo tax nit ñi bàyyi journalisme, kon le monde serait dans l'obscurantisme.
Waaw.
Su fekkonte ne dañ ne médecins yu bon yi ñoo tax ñu war a arrêté corps médecins yi, nit ñëpp tawatal leen di rey. Ba tax na moom lu métti métti ak lu yàgg-yàgg, maa ngi gis sax jamono bi am benn télé boo xamante ne mi ngi def ay démenti, maa ngi koy encouragé bu baax. Parce que booleem pexe yi nga xamante ne nit ñi dañ koy tëral pour ndax nit ñi, yooyu pexe yu mat a dénoncé la. Xam-xam bii ñuy jëfandikoo daal xaqiiqa la. Maanaam nit ki da koy sonne, wuti ko fa mu ko war a wutee ci xam-xam. Su loo ko wutee ba am ko it, ab am ci loo xamante ne istimaal lay laaj. Maanaam jëfandikoo ko. Maanaam ba ya ca war a juddoo ci ay résultats juddoo ci, nga doog exercer. Noonu rek lay demee.
Ah, kon dana am gëstu bi ba pare, day mel ni day am beneen exercice, maanaam faaw dina am noo ko jëfandikoo ba mu nangul la.
Voilà, am na ci loo xam
Ndax tamit Dama daan gis sax loolu, nga gis koo xam ne day gis rek maanaam ay lu way ndare laa ko mën a tuddee wala dara, ñu bindee ko nii kii nga ñëw sotti ko, yaakaar ne mën na laa jariñ. Ndekete kon am na yeneen mbir yu nekk ci biir.
Waaw, très généralement loolu soo ko dee def, non seulement pour mu jariñ la day jafe, mais am nga mille chance pour gaañ sa bopp wala nga gaañee, ndax ki nga xamante ne dafa jël armam teg ko, xamoo ba xam bal bi dem na wala demut, xamoo ba xam détenteur ba verrouillé nañ ko wala verrouillé wuñ ko. Soo ko fayee mën ngaa rey sa bopp wala nga reyee. Moo tax maanaam mbir mi loolu ñu naan laa tafal shay'an bi xayri izn, fal iznu shartun li qabuli sha'ni. Lépp lu mu mën di doon ci àddina daal, man li may digle maanaam mooy ñu di ko jëf te di ko teg ci ndigal. Maanaam mooy xam-xam bi nga dem wuti ko, ak donte sax bu nga fexe buñ la ko jox ñu jox la ci xol bu sedd, waaye ñi nga am ci ndigal. Soo ca amee ndigal yi maanaam ñàkk day mel ne da nga ci am tayu. Tayu maanaam mooy sa dox bi day mel ne dañ lay lemal suuf si bu fekkee ne da nga ci am ndigal. Bokkut ak nag nga fandaañu rek fel sa yoonu bopp. Fel sa yoon mi ngi mel ne rek wàllu tarbiya. Yow mu fandaañu wuti Yàlla, bokkut ak nga dem ci ku am ngërëmul Yàlla mu teg la ci yoonu Yàlla. Dañuy wax ne seen différence mi ngi mel ne ki am ki defar cereem ba teg ak koo xam dañ ko jox dugub bi suuna mu war a ji ba keroog muy am cere. Diggante bi soccet yi mën nañ fee ñëw lekk tool bi, ak daay mën na fi am lakk dugub ja. Moom amul benn, waaye ki nga xam ne cere ma ngi tege moom salaaw da ngay dem wut ndox rek mu daal di lay defal cere nga daal di xéwlu fi saasi.
Kon daal su ma déggee sax mel leen xam-xam bi faaw tamit bu fekkee da nga ko wut, am na noo war a melokaanoo wala noo war a tarbiyoo ba maanaam xëy na mbóot mi wàcc yow wala war suñu borom defal la ci ak ubbeeku. Léegi nag wax nga léegi tamit ay loraange yooyu mën nañ cee juddoo, waaye damay dégg tamit yenn saa yi lu mel ne xaatim da ngay gis aw këyit woo xamante ne bi mën naa ne rek dañ cee def ay, maa ngi jégalu sax ci waxi ni, ay tableau ci biir, bind ci ay araf mu jariñ.
Waaw, loolu ni muy demee mooy xaatim, xam nga nit boo gisee araf yi maanaam dañoo am ay valeur numérique. Nit ñi dañoo am ay personnalité mystique. Léegi nag valeur numérique yi ak personnalité mystique yi suñ ko boolee ba déduire ko ba teg ko. Par exemple koo xamante ne dafa tudd nangam, judd waxtu sàngam, du doomi diw. Maanaam soo ko jëlee ci tur woowu mu tudd ak turu ndeyam, mën nga cee découvrir lan mooy personnalité mystique am. Soo ci découvrir personnalité mystique am nag ba pare, maanaam la nga bëgg ca moom, moo xam luy jariñ la, moo xam luy lor la. Nga dem jëli soxla sax, mën nga ko wax ci wolof sax, arrêt ko, wala nga wax ko ci aaya, wala nga dem wuti aaya bu munaasaba ak lam soxla, nga def ko ca. Soo paree nag ba teg chiffre ba mu tegee, léegi mi ngi mel ne yow dajale nga sa ciment ba teg, li ci des mooy nga tabax benn forme. Soo la neexee mën ngaa tabax ab bul bu amul njariñ, mën ngaa tabaxum néeg, mën ngaa nangam nangam. Waaye daal ci gàttal xaatim li muy jariñ maanaam mooy xam-xam bi nga xamante ne li plomberie di jariñ ci ndox la ci jariñ. Mooy ndox maa ngi nii bari na, waaye nag li ko womat ba mu yëg ci biir salle de bain, loolu moo am njariñ. Maanaam xaatim li muy jariñ mooy canaliser énergie ba mu mën a jógee ci maanaam sëriñ bi nga xamante ne mooy ñaan ci kaw ndimbalul Yàlla sama borom ak ci ay turam, maanaam ñëw jariñ ki nga xamante ne moom la ga moom ngay ñaanal. Te it damay wax ne su fekkente ne maîtriser nga ko, day mel ne nga positionné nit ki par rapport à la longitude, par rapport à la latitude. Soo ko ci sànnee amul mooy ci digg bi lay dal. Loolu maanaam xam-xam la boo xamante ne xam-xam bu exact la. Xam-xam bu exact la. Ñi nga xamante ne jàng nañu wàllu armée xam nañ li may wax. Wala boog par exemple nit soo ko doon suivre, topp koo xamante ne ñaanal koo xamante ne maanaam defaloo ko xaatim, mën naa nekk lu mel ne ngay topp nit noonu rek koo xam ne xamoo ban mbedd la jaar. Léegi nag soo koy ñaanal ci xaatim di nga mel ne ngay topp koo xam ne dafa am GPRS, nga xamante ne moo lay définir naan la waxtu yi ma moo koy localiser ba yóbbu ca la nga bëgg.
nga koy localiser,
Xam-xam la boo xamante ne bu fi yàgg la. Sunu maam Ghazali, sunu sëriñ Ghazali mu def ci liggéey bu yaatoo yaatoo yaatu. Cheikh Sidi Muxtaar al Kunti def ci liggéey bu yaatoo yaatu. Ak ulama tasawuf yu bare bare.
Léegi nag loolu tamit benn fànn la ci biir yi nga xamante ne mën nañ ne mooy asraar. Waaye dañuy dégg tamit ñoo xamante ni bi ñoom dañu naan tur Yàlla lañ yor.
Waaw.
Waaw, maanaam loolu yaakaar naa xanaa wird lay doon.
Waaw. Yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha, yaa ayyuha alladina amanu zkurullaha dikran kasiran wa sabbixuhu bukratan wa asilan. Tudd turu Yàlla, loolu sama borom moo ko digle ci alquran. Soo ko defee dans un cadre général, mooy laa ilaha illallah, allah allah allah, lu baax la. Waaye nag terewut ulama u tasawuf, ñoom ñi nga xamante ne maanaam ñoo déexaale ak seen borom, ñoo jaamu Yàlla ba sama borom di leen déey ca nam ko soobe ak ci anam ba mu leen di déeye. Am na ca ay dog yu ñu indi. Mi ngi mel ne rek maanaam ceeb bari na, Yàpp am na. Soble am na, waaye ki xereñ dëgg mooy togg yaasa. Waaye nag ginnaaw yaasa, mën ngaa jël, maanaam mën ngaa dem ku jëfandikoo ceeb kese, togg sombi wala nga ñànk tàng. Keneen beru fa la jël ndawal ga kese dem supp wala mu def grillade. Léegi nag ulamaa yi ci seenu xereñe dañoo fekk man ndàmb yooyu, trésor yu mag yooyu muy tur Yàlla yi. Maanaam ñu am ci seeni xusuusiyaat. Seeni xusuusiyaat mooy am ci seeni turi bopp. Maanaam tur yi nga xamante ne moom la Yàlla joxe. Mooy 99 noms yi nga xamante ne moo nekk ci Alquran. Moom la ñuy asmaa u asma nga xamante ne li ko composé mooy ismu zaati Allah ak asmaa u sifaat. Muy 98 yi ci des. Ñu am ci seeni xusuusiyaat lu mel ne bu ne Allahu muntaqimu. Ñoom day am na nu ñu koy jëfandikoo. Allahu muntaqimu jabaaru. Bu ñu ko jëlee boole ko ak Magóor Siise, maanaam mën nañ ko caa lor. Bu ne Allahu naafiu rahimu, boole ko turu Ablaye Fall, am na nu ñu koy jëfandikoo, man koo jëriñ.
Ndax njariñ lay fi.
Léegi loolu maanaam mooy ma istimaal bi nga xamante ne moo am ci wàllu turu Yàlla yi. Léegi nag comme ni ma ko waxee woon ci ak njëlbéen, am na ci lool mooy dox ci wàllu news. Maanaam wàllu maarifa. Am ci loo xamante ne day dox ci wàllu faj aajo. Am lu dox ci wàllu faj aajo. Ndax Yàlla waxaala rabbukum ud'uuni astajib lakum la wax. Du delloo genn ñaan. Rawatina nag
tur Yàlla tamit, dogguma la sax, est-ce que yomb na tamit? Parce que da ngay gis nit ñi tamit di ko mbubboo. Te yaakaar naa yor tur, xëy na sax ñun suñu xam-xam bëri ci, waaye yor ko mu bënn, wala mu nangul la, wala nga am ci yenn secret yi, est-ce que loolu tamit du nekk loo xamante ne bii?
Waaw, jafe na. Jafe na, yomb na. Mi ngi dépendre rek ci amin yi, parce que turu Yàlla yi soo ko jëlee fa nga ko war a jëlee.
Waaw.
Maanaam yow da ngay am bénéfice wu doo parcourir, par exemple su fekkente ne da nga ko jëlee woon tey ji ci sëriñ bu ko matee.
Waaw.
Wala nga jëlee ko ci wajur bu ko matee tam jox la ko ci xol bu sedd.
Waaw.
Su fekkente ne le chemin à parcourir 100 kilomètres la.
Waaw.
Moom fa mu yemoon yow foofu ngay tàmbalee continuer. Waaye doo tàmbalee à zéro. Bokk na nga këfoon ko sa yëfi bopp, dem ak sa bopp. Su boobaa da ngay recommencer à zéro.
Loolu la ko tedd ki doon wax, tawaytu tarixal xaw mi.
Voilà.
Waxtamti daay yi.
Voilà. Tawaytu mooy dama ko def tayu.
Waaw.
Tayu maanaam mooy dama ko dama ko talañal.
lem,
Mu ngoog.
Waaw.
Li ko waral nag, am sëriñ bu baax dina ko waral. Jële mbir fa nga ko war a jële dina ko waral. Waaye it pas-pas bu wér ci xol dina ko waral, ndax yakaadu zaytuha yudiu walaw lam tamsashu naar. Ulamaa wu tasawuf ni ñu koy firee, maanaam mooy l'ardeur d'un néophyte. Ki nga xamante ne moom moo jóg di sàkk Yàlla, pas-pas bu rëy bi mu am. Comme Cheikh Ibrahima bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa, dane sëriñ bi may wër, su ma ko fekku doon jamono, fekk rek ba fën ne fii lañ ko denc, sama pas-pas ci moom dina may ma mën a jaare ci loolu àgg ci Yàlla. Loolu xam nga ne kon wax amatu fa, joxante secret amatu fa, waaye pas-pas yi day yéegal ni.
Loolu tamit day laaj yenn saa yi yenn liggéey ci tur, day laaj nga dugg xalwatu, wala xalwatu nit ki mooy am yitte joo xamante ne bi daf koo am rek duggal ko xalwatu.
Xanaa ma leeralaat la leneen li ci des ci wàllu tur Yàlla ba tey. Mooy talzam yi.
Waaw, ndax loolu bëggoon naa ko laaj. Talzam damay gis ñu bind fii ak taa, teg ci geneen araf, teg ci maanaam ay loo xam ne day mel ne langage codé lay doon.
Voilà, langage codé lay doon.
Waaw,
Talzam li muy tekki maanaam mooy ba tey li ma la doon wax léegi, ne la affaire bi il faut ñu initier la. Parce que buñ la initier wut, maanaam pour nga jëfandikoo tur Yàlla dafa am ay danger.
Waaw.
Ndax talzam ay condensé la. Ay condensé la mooy da ngay gis benn baat boo xam ne soo ko waxee, mi nga am équivalent wu junni yoon nga wir baat sangam. Te équivalent boobu moom nga ci am ci tuyaaba, moom nga ci am ci leer. Soo ci jëlee loo ci warta jël, wala nga jëlee ko foo ko warta jëlee, maanaam loolu mën naa def ci yow jeexit boo xamante ne soit mu dof loola, wala mu tëj la, wala mu jox la tawat. Dégg nga de, par exemple soo jëloon tey jii ne, par exemple nga jël talzam bu simple, am laxa la ma hëdu.
Waaw.
Am laxa la ma hëdu, loolu Allah allahu Muhammadu la. Waaye soo ko jëfandikoo te xamoo ko, comme tur Yàlla yëpp, so mën na la indil ay jafe-jafe. Allah xalqati chasinooru, loolu kii say jëg zichun, yooyu yëpp ay xeetu tur yu mag yoo xamante ne am na ku baax comme dara wax ne ku ko xam te jëfandikoo woo ko, cat dugg na la. Waaye ku ko xamul tamit di ko jëfandikoo, cat dugg na la. Alazam yi noonu la demee, ay condensé la. Waaye nag su la tegee ci aw yoon rek, maanaam boo ci jëfandikoo mën naa am nga jariñu te doo loru, doo lore.
Waaw.
Xalwatu boobu nga wax, maanaam mooy xam nga ba tey ci turu Yàlla, ci niñ koy jëfandikoo, dafa am lu ñu tubaab bi dañuy wax ni au grand mot, au grand mot MAUX, les grandes remèdes.
Waaw.
Maanaam Waaw, métit yu mag yi, jàngoro yu kawe yi, Garab yu kawe yi moo koy faj.
métit yu mag yi. jàngoro yu am doole yi, garab yu kawe yi.
Xalwatu maanaam li muy tekki, maanaam mooy wét rek. Wét. Xam nga Da ngay faral di dégg, waxuma sax ci islam bi ñu nekk, ak donte moom rek laa jàppe diine ju wér, waaye ci yeneen diine yi sax da ngay gis ne maanaam pour ñan ca naw, lan leen nawee dëgg-dëgg maanaam mooy seen capacité isolement, niñ ñemee wéet. Niñ ñemee wéet, loolu boo demee ci diine bouddhisme am na ci. Ba ndax moo waral ngay gis temple bouddhiste yi ci àll bi. Bu dee ci diine christianisme moo waral monastère yi. Loolu lépp wéet lay wéet lañ ci jublu. Ndax boroom xam-xam bu mag dafa wax ne dans le silence et l'isolement, on n'entend que l'essentiel. On n'entend que l'essentiel. Maanaam ci wéet ak maanaam ak calme. Maanaam dootoo da ngay dem ba sa sixième sens day développé. Sa sixième sens ci développé googu muy développé ngay apercevoir loo xamante ne maanaam sa cinq sens yi nga amoon ci aada mënu koo percevoir. Moo tax ngay sëñ bi ba muy lim yay tax a dem ci Yàlla, uzla limaale woon na ko maanaam ak wét. Léegi xalwatu googu nag su fekkente ne doomu aadama yi da ko bëgg a def, benn mën na ko def ngir sàkku ci ngërëmul Yàlla. Mu def ko, loolu ba tey day dox ci wàllu ñuus bi ma la doon wax. Wala boog loolu mel ni i'tikaaf. Moom it xeet xalwatu bu mag la. Waaye xalwatu bi nga ma bëgg a wax, su ma déggee sa question, mooy bi nga xam moom la ñu faral di dégg sëriñ si di ko Waaw, loolu séance d'isolement la.
Waaw, di ko wax, dama koy
Boo xamante ne doomu aadama bi da ciy wéet ak boromam. Waaye nag doyul rek nga mën a wéet. Doyul rek nga nekk ci béréb, doyul rek nga bëgg Yàlla. Waaye nag la ngay jëfandikoo ci biir xalwatu ba ak naka nga waaje ak yaay kan bala ngaa dugg xalwatu, loolu yëpp da ciy joué. Parce que soo duggee xalwatu, lu mu nekk lu bari ay danger. Soo demee ba ci biir, parce que turu Yàlla yi dañoo am ay xuddaam ak ay ruuxaan. Xuddaam yooyu ak ruuxaan yooyu, soo leen di woo dañuy ñëw. Moo xam turu.
Danañ ñëw ci kanam. Boo àggalee xalwatu, xuddaam ak ruuxaan yooyu ngay wax.
Waaw, moo xam ci lu baax ngay, ci zulmaan yi ngay dox. Moo xam ci niiraan yi, ci nuuraan yi ngay dox. Waaye daal ci gàttal su ma dox dama naan la ku koy def daal, man boog su ma ko dee def dama koy def ci li ko jar. Maanaam lu mag. Maanaam lu mag luy xëcc te fas yéene cee jot. Tawat ju mag ju bëgg mu saafarawu. Lu doy waar loo xamante ne dem nga ba sa ay pexe jeex ci. Maanaam nga waxtaan ci xalwatu. Nga dem ci ab sëriñ boo xamante ne jàpp nga ne mën na ko. Mu wax la moom lam koy defee. Ndax lay tax mu nangu it maanaam moom xolam sedd gam ci sedd njëkk mu koy def ak xam ne li muy def jaral na ko. Da ciy joué bu baax. Bu ko defee nag mu maîtriser xam-xamu maanaam asma tur Yàlla yi. Maîtriser ma tabaay yi, maanaam nit ñi ak seen personnalité mystique. Ba nga xamante ne maanaam su nekkee ca liggéey ba day def li ñuy wax tahdiirul arwaax. Ki ngay ñaanal, sëñ Fallou Ndiaye laay ñaanal. Da ngay dem ci liggéey ji liggéey ji liggéey ji liggéey ji liggéey ba nga xamante ne ruuxam day ñëw teew. Su ko defee nag nga jëfe ci la la soob. Boo cay def nga def ca, boo cay dindi nga dindi ci. Waaye li fekk mënoo loolu nag moom da ngaa wér rek, waaye defoo xalwatu. Defoo xalwatu.
Te loolu kon bu ma déggee loolu, yaakaar naa da nga gis buñ dee 100 dugg nañ xalwa, mën nañu wax ne 20 xëy na. Man sama gis-gis ci laa am yaakaar. Nga xam ne kon maanaam nekkul lu yomb daal. Nit ñaa ngi koy def te
Déedéet, nekkul lu yomb, ndax képp koo xamante ne rek da nga yem ci suñu dimension bi. Dimension bii nii ci kaw rek mënoo ko. Il faut nga mën a entrer en contact avec ruuxaan yi ak xuddaam yi, ak it mën a dugg ci biir personnalité mystique gu nit ki, def ci wala nga dindi ci. Parce que doomu aadama bu nekk rek su taxawee dafa am li ñuy wooyee une charpente mystique. Une charpente mystique boobu ci nga koy xoolee xam ne kii loo ko yen mu dem. Mu naan la damaa bëgg a nekk président, wala damaa bëgg a nekk ministre, wala damaa bëgg a nekk député. Nga xool charpente mystique am xam ne kii boo ko yenee dina dem. Nga nit ko gis nit koo xamante ne day ñëw wax ci yow, nga xool ko def la ngay def. Xool charpente mystique am xam ne kii li muy laaj ku ko teg day faatu. Nga ne ko loolu duma la ko defal, mënuma ko. Loolu lay teg.
Nga xam ne kon sax xëy na am na ci loo xamante ni nit ki da koy bëgg ngir njariñam, fekk ma ngay loru.
Voilà.
Waaw.
Léegi nag loolu ba tey boo demee ci sëriñ boo xamante ne xëy na maîtrise wul loolu, maanaam loolu tamit danger la ci. Ci li
Loolu laa bëgg a wax, moo tax li ñuy faral di wax jotaay bi li ñu ci jublu rek mooy loolu gën a yeete, ndax mbir moomu daanaka ñu bëree bëri dañ ci yëngu. Donc su fekkee yëngu bi mënut a ñàkk yi tamit di ci gindee ba ñu xam niñ koy defee. Doon nga tudd léegi lu ñuy wax ay xuddaam, ay ruuxaan.
Waaw, xuddaam ak ruuxaan ay mbir la yoo xamante ne lu weesu sunu dimension bi bu naturel bi rek la. Il faut nga gëm tur Yàlla yi d'abord. Il faut nga gëm wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Il faut nga gëm ne maanaam weñ gii nga teg micro bi, maanaam mi ngi sàbbal Yàlla. Yaa nga gëm ne sama kurus gii ma yor mi ngi sàbbal Yàlla ak donte déggoo ko. Niki noonu Asmaullahi yi nga xamante ne moom ngay zikkar ci jamono bi nga koy zikkar, soo demee bay entré, maanaam mën naa ko tuddee entrée en transe. Am ci ay jamono yoo xamante ne da ngay dem ba yow da ngay génn ci sa bopp, xam ne yaa ngi ci beneen dimension. Wala nga di ko zikkar ba yow ci sa bopp yëgatoo sa bopp, mais yëg nga ne yaa ngi feneen. Parce que turu Yàlla dëgg-dëgg, bu ñu ko utiliser ni ñu ko war a utiliser, da ngay dem ba yow espace ak temps dootu la régir. Léegi nag ci jamono boobu nga koy liggéey, maanaam tur bi dañoo wax ne bi nga koy liggéey, maanaam ci la ruuxaan yi di judd. Ci ni ngay liggéey tur yi. Bokkut ak nag nga jël tur Yàlla ak soxla nangam nangam, dagg ko daal dagg ruuxaan boo xamante ne day jeexee nangam yaa ilu wala nangam sasun. Bokkut ak loolu. Xuddaam yi mbirum xaqiiqa la. Di ay être intermédiaire yoo xamante ne yow mënoo leen a considérer ci nit ñi wala ci jinne yi wala ci malaaka yi, waaye daal xam nga ne am nañu moom. Dinañ dikk ci anam bu nekk. Dinañ dikk ci melokaan wu nekk. Waaye ruuxaan yooyu nag, maanaam ñoom du ñu dem di faji aajo yi. Waaye ñoom it dañuy produire lu ñuy woy ay xuddaam. Xuddaam yooyu ñoom ñooy dem ci terrain bi, ñooy def liggéey bi ba mu jeex. Loolu nag soo ko waxee un profane wala nga wax ko xamante ne dafa xam-xam dafa yem ci un savoir tout simplement livresque, mën naa jàpp ne da ngay fo. Waaye nag ki ñam suukar moom bu nee neex na, bu ne ko neexut day xam ne neex na rek.
Waaw, jërëjëf. Xam naa li ñu cëral ci waxtu sax mi ngi gën di sori, waaye doon nañ dégg tamit ndax boo xoolee ci wàllu ñaan, surtout ci wàllu asraar, mën nañoo def tax numéro yi sëñ Omar Bamba noonu, ngir xëy na ay leeral ak yu mel noonu. Moom lañ gis noonu kon muy affiché, ñi ma koy fàttali. Léegi nag dañuy gis ñu ne wax nga léegi nuuraani yu ak beneen xeet bi ci des.
Zulmaani yu.
Waaw, zulmaani yu nga xam ne xëy na bu dee nuuraani yu jàpp naa ne lépp loo xamante ni bi juddoo na ci rek, moom ngëneel lay doon. Mais beneen bi ci des moom mel na ne am na ñu koy jëfandikoo, waaye xëy na du lu gën.
Waaw, nuuraan yi ak zulmaan yi dafa am ñaari entendement. Am na zulmaan yi yoo xamante ne ñun zulmaan yi bi ngay wax nii, bi ma jàpp ne moom ngay wax, mooy bi nga xamante ne day mel ne maanaam dem sotti am ci béréb boo sotti saw.
Waaw waaw.
Am béréb boo dem jàpp ginaar gu dund nga suul. Loolu xam-xam bu ñuul la, xam-xam bu salte la, xam-xam boo xamante ne ku ko jëfandikoo da ngay génn ci lislaam. Parce que dafa bokk ci nawaqidul islam al ashra, maanaam rey li xeyrillah. Bokkut ak nag maanaam zulmaan yi bi nga xamante ne man ci biir xaraf yi dafa am xaraf yi ñuy woowee xurufu nuraan yi ak xurufu zulmaan yi. Loolu ba tey mën nga ko jëfandikoo, ba tey ñu naan zulmaan yi la jëfandikoo te fekk na génnoon sax cadre diine. Léegi nag yow cadre, waaye la ngay wax, loolu ak njabar la. Ak njabar la. Mooy li nga xamante ne maanaam soo ko dee def da ngay day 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 da lay génn ci daaira jullit ñi. Loolu moom Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñun jéemuñu ko sax.
Kon daal ci gàttal boo gisee.
Ak it la koy waral, lu ci ëpp ñi koy jëfandikoo dañuy pactiser avec le diable. Dañuy pactiser avec le diable. Moo tax ngay dégg lëkkaloog saytaane wala saytaane, waaw.
maanaam lëkkaloog genn
Moom la Alxuraan di wax naan wa innahu kaana rijaalu min al ins yacuuzuuna bi rijaali min al jinn fa zaaduhum rahaqa. Moom daal ni ma leen koy misaal, dafa mel ne lenn ci aw góor di sakku refuge, di sakku musloo lenn ci aw jinne, waaye ni leen leer na ak suuf rek la leen di jural. Ak suuf rek la leen di jural ca suuratul jinn.
Nga xam ne loolu li ñu ci jublu tamit mooy leeral ne xëy na kon ñaan fi lañu ko fekk.
Loolu li ma koy firndeele mooy Limaamu Ghazali mi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci tasawuf, ci sun su mooy sun marjaxul awal. Moo liggéey musallas yi nga xam ne mooy musallasu Ghazali. Loolu su fekkonte ne dafa xaraam, loolu duñu ko wax parce que moom moo ñu gën a maîtriser fi nit di jaar pour dem ci Yàlla. Te xam na ne lépp lu bon lu nit di def day taas ci xolam, di ko tere, da ko del dem ci kallaa bal raana alaa quluubihim maa kaanu yaksibuun. Su fekkonte ne leer na ko loolu day entraver marche mystique bi nit war a def ci boromam, du ko wax. Ba ci wàllu seet yi sax am na ci xeeti seet yoo xamante ne man yooyu gis naa ci seet yoo xamante ne Seydina Ali moo ko liggéey. Mi ngi ci al jafr al jafril mansub. Seydina Ali moo ko liggéey te moom la sallallahu alayhi wa sallam définiroon comme ana madinatul ilm wa Ali babuha.
Mooy seen bunt.
Voilà.
Waaw. Jërëjëf Cheikh Omar Bamba, ni ko waxee woon numéro boobu xam naa moom mënees na ko ci jote. Waaye ci kaw loolu ñu gis ne tamit am na beneen fànn. Xëy na sax bokk na ci li ñuy tëyee jotaay bi, ndax sëñ Thierno mi ngi ñuy signalé waxtu bi. Damay gis tamit ñoo xam ne xëy na sunguf la ñuy jëfandikoo ak reen.
Waaw.
Ndax loolu méngoo na tamit ak asraar?
Waaw, xam nga sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci benn xadis, yàgg naa ko wax. Bi turbati ardina wa bi riiqi ba'dina tushfa mardana. Ci loru ñenn ci sunu ñooñ seenu ñaan. Wa bi turbati ardina, les produits de notre terre.
Ci kaw suuf si.
Maanaam si guérissent nos maux.
Léegi ce qui veut dire que maanaam tawat ju mën di ñëw rek, Yàlla programme ñe ci suuf si. Moo xam ab reen la, moo xam aw xob la, moo xam ak xànc la, moo xam lan la, loo xamante ne suñ ko jëlee rek, boole ko ak nangam ak nangam, mu am effet sangam. Ni comme ni ma la waxoon léegi ne la nit ki dafa war a gëm wa in min shay'in illaa yusabbihu bihamdihi. Ni ngay gëmee ne maanaam mbir yi ñu ngi sàbbaal, ni nga war a gëmee ne Yàlla chargé na ci énergie positive ak négative ya ko neex. Ba tax na soo jëlee maanaam ay X boole kook reen Y, mu joral la résultat R. Nga xamante ne loolu ay mbir la yoo xamante ne du lu ñuy làmbatu, lu ñu xam lay doon. Parce que sama borom waxoon na ci Alxuraan ba tey, yàgg naa ko wax sama émission yi. Sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim hattaa yatabayyana lahum annahul haqq. Dinaa feeñal sama signes yi fépp, sama aaya ak sama kéemtaan yi ci lépp. Loolu su ko waxee day nekk ci mbindeef yi, nekk ci béréb yi, jamaadaat yi, nekk ci xayawaanaat yi, fépp lay nekk. Ba tax na maanaam liy faj, soo demee ci ña ko xam, mën nañ ko jëlee foo xam fu insolite lay doon ci yow. Ndax wa ka ayyin min aayatin fi samaawaati wal ard yamurruuna alayha wa hum anhaa mu'ridun. Combien de mes signes j'ai placés sur les cieux et sur la terre par rapport auquel vous vous détournez. Def naa samay kéemtaan ak samay signes fépp, waaye nag seenu ñàkk xam moo tax ngeen koy romb. Nga xamante ne mën ngaa ñëw ci sëriñ bi, ñëw wax ko sa soxla, mu ne la demal sa bunt ne nguri ga fa nekk, nga tàyyi ko indi, mu ñëw mu boole ci benn ay jox la, mu faj sa tawat.
Kon daal mooy Suñu borom sàkkul lenn ngir ay neen.
wala mu indi sa soxla su fay.
Loo gis ci kaw suuf rek daanaka Waaw, am na njëriñ.
Yàlla bindul dara ci neen. Tabaarakallah.
Mais nit ñi nag duñ ko xamee noonu. Loolu lu am solo la. Xanaa beneen fànn boo xam ne bëggoon naa tamit ñu di ci wax, ndax dañuy dégg ñu koy wax ñi naan ay rab ak ay jinne ak ay yu mel noonu, nga xam ne loolu dafa dem ba jaxase xelu nit ñi.
Waaw, dëgg la. Xam nga nit, lu mu xamul rek, pour mu wutal ko tur day jafe. Ndax fi ñu toll ba fi ma waxee nii, wolof yi xamuñu naka la ñuy wooyee pomme ci wolof. Pomme ci wolof, yow xam nga ko?
Déedéet.
Banaana xam nga ko?
Déedéet.
Dañ ko amut moo tax. Maanaam rab. Rab boo gisee tu wolof wutal ko tur, ba ne ko rab, mooy am na phénomène bu mu gis, xamut phénomène bi mooy lan. Mu tuddee ko rab. Phénomène boobu bi ñu demee ba Alquran ñëw, moo ñu xamal ne loolu ay seytaane la. Ay shayatin yoo xamante ne maanaam ñoom ñooy jàpp doomu aadama bi, di ko jax-jaxee. Li koy waral nag ci doomu aadama bari na ci, am na ci ñoo xamante ne seeni maam moo pactisé woon avec le diable. Maanaam seen maam moo diggee woon ak jinne ju bon.
Contrat jinne.
Ba faatu, maanaam jinne ja continué loolee ci descendance am. Di leen dofloo, wala mu leen di téye di yàq seen i ngóora, wala muy téye jigéen ñi am doom. Loolu su fekkente ne maanaam Yàlla dogal na ñu def ci ñaan ci Alquran karim, mën nañoo annuler pacte boobee ba nga xamante ne loolu duutu toppati askan woowu. Léegi wala doomu aadama bi ci boppam, ci doxalinam ak ci waxinam, muy defee noo xamante ne day tax jinne ju saytaane yab ko. Ndax Alquran wa man Voilà, wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan.
Day am buntu ci moom.
Képp koo xamante ne da nga fee bàyyi maanaam li ma indi muy Alquran ji ak nii sallallahu alayhi wasallam rëdd diina ji, maanaam tu auras une vie précaire. Vie précaire nag dara jiitu ci maanaam nga ànd ak rab boo xamante ne day tere am jëkkër, Wala mu tere laa am doom, wala mu yàq sa ngóora, wala mu di la jox ay humeur yoo xamante ne su la dikkalee boo paree da ngay rus boo jàkkaarloo ak nit ñi.
Day am buntu ci moom.
Ndax wax na ne wa man yaxshu an dikri Rahman nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Képp koo xamante ne bàyyi nga fi Alquran karim, képp koo xamante ne bàyyi nga fi li yonent bi indi, ku fi koo xam ne bàyyi nga comportement exemplaire bi nga xamante ne moom la Alquran jàngale, nuqayyid lahu shaytaanan, dama lay booleeg benn seytaane, benn rab, mu di la yàqal rek, di la yàqal rek, di la yàqal rek, di la yàqal rek. Kon bokk na ci li nga xamante ne mooy tax doomu aadama, avant ñuy indi solution ci rab wala ñu koy faj, doomu aadama bi ci boppam mooy góorgóorlu ci maanaam porte yi ubbil rab mu bañ koo mel. Mooy fexe ba dëkk Ñàkk laab.
ñàkk laab. Waaw.
Moytu lu mel ne ay sën. Parce que boo xoolee yooyu dina ko lislaam di teree sax, dafa civilisé wut. Dox ci sën. Ñëw diggante mbedd maa ngi ne yàmbalang, am rox poxus ba naw nga di fa jaar. Boo ko xoolee sax dëppoo ak personnalité doomu aadama. Parce que wolof yi dañuy wax ne gër mi du jaar ci ñal la. Ku dul jaar ci ñal nag du jaar ci poxus far. Gër mi li ñu jublu mooy une personne boo xamante ne yëg na li Yàlla def ci moom muy ak doomu aadama. Maanaam am na yu sew yoo xamante ne doo ko def. Soo ko def Yàlla mën na la ci amusal. Waaye nag boole ci ak it maanaam bu ñuy muslu ci seytaane sunu jamono yëpp. Parce que Yàlla ne wa sharikhum fil amwaali wal awlaad wa'idhum wa maa ya'iduhum shaytaanu illaa ghurura. Maanaam seytaan day topp nit ba ci ñàkk gi muy ñàkk bàyyi xel Yàlla ci jamono bi muy sëy sax, seytaan day ànd ak moom ba mu jur seytaane.
Seytaane ànd ak moom ba nga jur seytaane. Doom ji judd am melokaan wu jaaduwul ci aspect physique, indi benn bët, indi gémmiñ gu weng, indi nopp yi sax ci jë. Parce que loolu seytaane nga am na ay hadis yoo xam ne day jàngale ñaan yoo xam ne dañ caa war a def avant ñu cay dem. Da nga koy fexee xam di ko appliquer. Wala mu doon koo xamante ne bu ñëwee du am, dina am aspect bu normal comme ñëpp, waaye xelum seytaane rek nekk ca moom. Muy def lu bon ak di ko wax. Léegi nag asraar dafa indi maanaam xam-xamu xaatim bu ànd ak alquranul karim ak xam-xam bi ma la waxoon ci naka la ñuy xamee personnalité mystique nit ki. Dafa indi ay solution yoo xamante ne su fekkente ne doomu aadama bi jëfandikoo na ko, maanaam yaramam day mel ne day lakk rab yooyu ak seytaan yooyu. Nga xamante ne maanaam duñ ko ñemee jege benn waxtu. Su nekkee ci moom mën na koo dindi, su nekkut ci moom mën na koo aar ba du ci ñëw. Su fekkente ne dafa nekk ci moom tamit loo xamante ne maanaam lu héréditaire la ci askan woowu bi lañ ko mënees naa fexe ba def ci ay ñaan yu mag yoo xamante ne seen diggante ak jinne jooju leen daan sonal dina Dana leen daw, waaw.
Dana leen daw, dana leen ragal. Waaw, yooyu dinañ ci ñëw suñu yeneen i jataay sax. Cheikh Omar Bamba Diop, ñu koy ziar bu wér.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di rafetlu ak wuyu seem ci jataay bi, ndax liñ ci bëgg rek mooy di leeral yoo xamante ne bi mbokk yi danañ ko xam, dana méngoo itam ak diine ji, comme numéro boobu nga xamante ne bi ñu ngi ko taf ci écran bi, mooy nekk jokkookaayam, ndax ni ñu koy faral di waxee, amuñu sax xëy na jataay boo xam di nga mën a jokkoo en direct, waaye loolu daf ciy baax. Kon ñuy gërëm nag Serigne Thierno Faye bu baax a baax ci liggéey bu am solo bi, Serigne Soy bu Maar, Serigne Mouhamadou Lamine Souré ci wàllu lépp lu jëm ci coordination liggéey bi, waaye Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ci lépp loo xamante ne bi day yaatal ak di jàngale ak di yeete, rawatina ci liggéeyal ku tedd gi di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, mu ci def saa su ne ay jumtuwaayam. Di gërëm Serigne Khadim Niass, di sama xarit, sama kóllëre, moom itam tey mu ñëwoon teewee jataay bi, ñu koy gërëm bu baax a baax. Cheikh Omar Bamba, xam naa dañ lay bàyyi kon kàddu yi ngay tëjee jataay bi, xëy na du jàmm jomb sax dinañ defat yeneen jataay yoo waaw, Ndax ni ko la fi waxee, lu jiw a jeexul rek.
Incha Allah taala, incha Allah taala, bu soobee Jërëjëf, jërëjëf, sant nañ bu baax. Maanaam daal li ñu tëjee maanaam mooy lii nga xamante ne moom la fi Sëñ Tuubaa bàyyil, muy ak taalibe. Ñu ànd góorgóorlu ci. Te it maanaam taalibe gi ni ñu ci àndee góorgóorlu, maanaam mooy nañu boole sunu ay doole, doole sunu xam-xam ak sunu xel, def ko ba mu doon benn énergie, synergie. Ñu jox ko ci loxo, teg ko ci loxol Cheikh Sidi Al Muxtaar. Ñun daal maanaam ne ko Sëñ Tuubaa salabul ixtiyaar. Ak taalibe daal tànnu dara, jañut, xëccut. Li Cheikh Sidi Muxtaar bëgg, nañ ko bëgg. Lim bañ, nañ ko bañ. Ñu ñaan sama borom sàmmal ñu ko, te aaral ñu ko, te aar boolem njabootu Sëriñ Bamba gi. Ndax koo xamante ne maanaam su ko dara neex, su ko dara métti woon, yow doo añ. Wala ku sa nit mënees naa saaga na sa baay te doo mer. Waaye kun saaga sa sëriñ nga jël yat. Kon kooku xam nga ne sori na ci yow. Ñu ngi ñaan Yàlla mu sàmmal ñu njabootu Cheikhul Khadim. Ci seen biir nag mu sàmmal ñu Sëriñ Khadim Mbacké, moom Sëriñ Dame Atta, moom Cheikh Ibrahim, moom Sëriñ Touba, di kenn ci ñun. Ak ku mel ne Sëriñ Alaaji Fall, nga xamante ne moom Sëñ Thierno, moom Sëñ Mat Fall Xonn, kenn la ci ñun. Ah, ñuy ñaanal Baye Cheikh Khady mi nga xamante ne mooy suñu kilifa ci Daarul Muxti, moom mu gudd aw fan lool te wér. Te ñu ànd ak murit yëpp di jaale sunu sang Cheikh Abdourahmane Abdoul Quddus, way juróom bii fi jóge di maam Soxna Diop, di ñaan sama borom mu yërëm ko te tabbal ko àjjana jannatul firdawsi, barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sang bi, ñu koy ziar bu wér, di dellu di gërëm kon mboolem mbokk yi. Sëñ Thierno, xanaa lii mooy jotaay bi nga xam te indi loolu lañ leen ko doon waxtaan ci lépp loo xamante ni jàngale rek lañ ci jublu, ci leeral ay asraar rek yi aju ci biir rek, su fekkee lu ñu war a jëfandikoo la, nan lañ ko war a jëfandikoo, lan la ci nit ki mën a loroo. Waaye tamit ñu xam ne woote woo ko rek taxul tamit mu nekk fa, ndax bëri na ñoo xamante ñu ngi koy mbubboo di wax ak yoo xamante ni te ñu mel ne Mor Joxaane dong lañ. Kon ñu ngi jéglu baax a baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen dig daje ëllëg ci beneen jataay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.